C'est pas encourageant. Ñun yàgg nañu ci métier bi, macha Allah, depuis bi ñu génnee école ñu ngi ci, mais état jàppalewul benn yoon ouvrier. État dafa war a encourager secteur, vraiment dafa war a encourager suñu secteur, mais encourager wuñu ci dara. Une deux ñu jël ñu yóbbu ñu à la gendarmerie, di ñu intimider te duñ ko nangu. Fan yii rek fi ñuy liggéeyee, dañu ne dafa am projet. Projet bi fi mu ne nii ñu ngi koy warale ay grillage te recasement amagul. Une deux maa ngi ak sama, donc une deux maa ngi ak sama gars yi fii, ñoom Abdou Faye, xam nañ ni mu demee. Secteur bi fatigué nañu lool. Amuñu fi mu ne nii benn appui. Fan yii rek la ñu jógee à la gendarmerie. Ñu ngi ñaan nag ndimbal, di woo aussi assistance bi yëpp, bëgg ñu jàppale ñu ci.
Incha Allah.
Franchement jaaxle nañu. Ñu ngi ci biir loolu, ñu ngi interpellé le chef de l'État, di interpellé son premier ministre.
Jërëjëf. Waaw kay, kon donc dañuy ñëw dem ci l'essentiel. Waaw, vraiment orateurs yi bëri nañ lool, mais temps bi duñu ko may, vraiment temps bi duñu ko may. Kon donc Samuel, dañu lay jox nga nuyoo rek vraiment, après ñu jàll ci l'essentiel, s'il vous plaît.
D'accord.
Kii Atoumane, kii nu mu tudd?
Booy wàññil micro boobu ma jëlal la.
Ñu wax ba pare, waaw, ñu wax ba pare, yow lañu wàcc.
Asalaamaaleykum mbokku artisan yi, asalaamaaleykum président OPA yi fi toog yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Sama teewaay fii nag dafa nekk loo xam ne mënul woon a ñàkk, ndax déguerpissement, ku ko dégg ci Ndakaaru sa xel dina dem ci Samuel. Kon tey buñ ne dañuy xeex déguerpissement, gisuñ ci Samuel, nit ñi danañ posé wu la question: lan moo tax Samuel ñëwul? Waaye Samuel dawul, arrièreul, reculé wul. Déguerpissement dafa war a jeex ci réew mi. Tey nag ma ñëwee fi ñaari casquette. Benn bi ma représenté le député Babacar Varor, député des artisans, mu amoon yéen a ñëw teew fii tey bokk ak yéen naqar bii. Waaye nag dafa am réunion assemblée moo tax mënut a ñëw, mais mi ngi bokk ak yéen naqar bi, ndax keroog bañ koy def stade ñëwoon na. Waaye du ma jël tey casquette boobu. Casquette bi may jël mooy président du regroupement des artisans et professionnels de l'automobile. Man maay seen président. Looloo taxoon ma doon xeex déguerpissement, te kon déguerpissement jógu fi ba léegi, kon xeex bi jeexagul ba léegi. Di woote ñi nga xamante nii tey ñoo état du Sénégal, ne leen déguerpissement moo gën a garaaw coronavirus. Déguerpissement moo gën a garaaw coronavirus. Lu tax ma wax ko? Déguerpissement day tas mbooloo, déguerpissement day tas kër, déguerpissement day tas yaakaar. Te tey jii état du Sénégal da ngay jël ay policiers, recruter leen, yóbbu leen école police, former leen, génn leen, dugal leen ci commissariat, di leen fay. Jël ay gendarme, def la même chose, di leen fay. Jël ay enseignants, former leen, di leen fay. Yaa xëy te artisans yi ne la réew mi ñun soxlawuñ nga fay ñu, utal ñu rek fu ñu liggéeyee daan suñu doole. Xanaa loolu yomb na. Tey ci programme bi nga xamante ni man moom laa doon soutenir, mooy programme bu Bassirou Diomaye Faye. Dañ ci waxoon ay ZODAR ak ay ZECAT. ZODAR yooyu mooy zone d'activité artisanale, ZECAT mooy zone économique et de commercialisation de produits artisanaux. Ñun lii lañ vetaloon 2024, waaye loolu lan lañ ci def ba tey? Defaguñu ci dara lu dul fekk artisans yi fañ nekk di leen toroxal, di leen déguerpir, te loolu dafa war a jeex ci réew mi. May woo tey ki nga xamante nii mooy le président de la République, ne ko am na loo xam ne nit du ko jàngee ji France, nit du ko jàngee ji Sorbonne. Mooy lan? Les réalités socio-économiques et culturelles du pays. Il faut que ñu xam ne réew mii, mbaaru uude boo gis kër la yore. Il faut que ñu xam ne réew mii, taabalu caaf boo gis kër la yore. Il faut que ñu xam ne réew mii, mécanicien boo gis mu toj oto kër la yore. Kon il faut que ñuy bàyyi xel le bas peuple, te ñu xam ne ñoom ñoo leen fal te ñoo leen fii bàyyi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf. Micro yi, micro yi, micro yi. Bon, président Mamour Seck ak Sadibou, mun ngeen yëg ci kaw. Président Mamour Seck voilà, français mooy njëkk. Ah wa ah waaw, ñëwal kon, ñëwal rapidement mu gaaw.
Non, non, bu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi fi teew, ñu autorité yi ak suñu kilifa yi na si ginnaaw ak sécurité yi ñu téye. Bii paa nag dañuy wax di dénk suñu bopp, di dénk artisanat bi, surtout dénk mécanique bi, ndax mécanique fi mu nekk dafa toll fi nga xamante ne nekkatul fa mu nekkoon la nekk, parce que fi mu ne nii technique lañ nekk ak mécanique intellectuelle. Kon li ñuy xeex dafa war a njëkk ci ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo koy xeex, mooy fépp bépp lieu bu ñu mënti nekk, ñu nekk fa mu set, nekk fa mu organisé wu, nekk fa bien fait. Li tax nag mënuñ jox cër passé wul fépp fu ñu nekk taxaw ko mu taqale ak huile, fu ñu nekk salte ba nga xamante ne kenn duñu nangoo jox cër. Loolu nag bu amee dañuy def comme xar yi rek, dañuy xëy daal ne nañu roñ waa côté bi yóbbu daral bee, nañu roñ waa daral bee andi fii nii. Te loolu il est temps que mu jeex tàkk tàkk. Pour cela liñ ko mën a may moo ñu booloo ñun ñëpp daje nekk benn, kenn bañ a waxal boppam. Ñu xam ne mécanique moo ñu ñor, ñu xam ne métier bi rek moom la ñu am, amuñu leneen. Ndax lu ñu mën def ak lu ñu balballu ak lu ñu mën doon it romb ñu mécanicien bi. Li tax ñu xam ne nag métier bu am solo la mooy boo ko jàng école di nga toll fi nga xamante ne weer bu dee di nga fay ba 100 000 francs. Kii fay mensuel de 100 000 francs, li muy jàng lu am njariñ la, li muy jàng lu am solo la. Kon nag bu ñu ñàkkal suñu bopp solo, ndax loolu tubaab di wax praya, là où l'œil ne voit pas, ñun mécanicien foofu lañ nekk. Ndax dañ ñàkk solo ci kanamu nit ñi ba ñun rek ci bayal kenn duñu gis, te loolu weesul ñàkk solo nag. War nañ fexe ba ñun ci biir nit ñi ñu ràññee ñu ngi nii, ñun ci biir autorité ñu ràññee ñu ngi nii, te loolu dara mënuñ ñu koo may lu dul bennoo, ànd, am fulla ak fayda, xam li ñu war a doon ak ñoom ñooy kan. Bu dul loolu nag xeex bi jaruñu koy tàmbali sax, ndax du am benn njariñ. Kon nag secteur bu nekk loolu ñaan sénégalais bu doon cin la ngay baxal ñëpp, jarul tëj cin bi, ndax kenn du génn, ku nar a génn kenn dina la xëcc. Tant que ñu ngi ci loolu nag, ñu xam ne lu ñu bëgg duñ ko am. Fépp fu ñu mënti nekk, ñu xam ne ki jiitu nañ ko jiital, dooleel ko, dëgëral ko. Ñooñ nag bu ñu dajee mooy waral li ñu nekk nii rek, ñun ñëpp dajaloo nekk benn, demal ñëpp, xeexal ñëpp, lépp nañ teg ko ci li nga xamante ne mooy droit ak connaissance surtout. Bu dul loolu fi ñu nekkoon rek fa la ñuy delluwaat, te loolu mën na ñàkk. Li may woote, appel bi may woote, dama koy woote pour ñëpp nga xam ne bennoo bi rek moom moo ñu mën a dimbale. Bu dul loolu rek jàppale dañuy demaat ci ginnaaw ñun ñëpp. Te Sonko dafa yee ñëpp, war na ñëpp ne dëkk bi nii lay doxee, ku ci bëgg nii ngay doxee, ku ci bëgg am tamit nii ngay doxee pour am ci. Kon ñun tamit nañu jéem a doxee noonu, teg lépp ci diplomatie, di santaat ñëpp, di jaajëfalaat ñëpp.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, Sadibou, yéegal ci kaw. Sadibou, bi yoon moom duñu la téyel micro yi, ñu ñoo lay téyel micro bi.
Faral bi.
Di fàttali gars yi ne leen képp koo xam ne naan nga mbuus ndox, bu ko sànni si suuf.